Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki éleveurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, di leen kontaanee. Ñu ngi fii ci Télé Guédiawaye, macha Allah, taxaw fekk benn grand champion. Duñ leen ko présenté, dañ leen di bàyyi ak moom mu présenté boppam. Sëñ bi, yaay kan?
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Papa la, Papa lañ koy wax. Di éleveur, dëkk fii Amokat. Waaw, ginnaaw kër sëñ bi rek, marché Mame Diarra, waaw. Fa laay.
Ginnaaw sëñ kër bi, kër sëñ bi nga nekkee. Mais Papa, dañ ñëw fii gis fi nga exposé fii benn mâle bi nga xam ne ni am na robe bi nga xam ne nii kii Sibéeru rek la ma jox. Kii mooy kan?
Waaw, Juumo, kii sëtu Sibéeru la. Doomu All Black la. Waaw, ñu koy wax Jordan.
Kii doomu All Black la, mais kan mooy yaayam?
Doomu All Black la, yaayam mooy femelle bu ñuul boobu, robe noir boobu. Waaw, doomu Jaate Code la.
Waaye ma doomu macha Allah bi nekkoon ci Siré Jaxate.
Ci Jërë Jaxate. Moo.
Aussi nga exposé fi ay femelles yi nga xam ne nii femelles yu extraordinaire, parce que femelles yi boo dee gis, yaa ngi gis ci ñoom doole. Corps de porne yi baax na, LCS bi baax na, am nañ fàllere lu raar ci xaru jamono juñ toll nii. Xar yi nga présenté ñu xar yi benn par benn.
Waaw, yaay mal bi laa leen di présenté, mère Khady Diop. Moom ñu ngi ko jëlee woon bergerie Daaru Rahmati Tëngéej, ci ñoom Adama. Ñoo ñu ko joxoon quoi.
Adama Diouf.
Adama Diouf. Ñoo ñu ko joxoon, mu ànd ak tëb, fekk All Black boobu mi ngi fa. Mu tëb woon ba confirmé, ñu jox ñu ko, ci lañ ñëw kii juddu. Waaw, mooy surtout 3 mois bi. Bu weex bi surtout Tayir la. Tayir. Tayir moo juróon benn doom bu ñu daan wax Gelwaar. Gelwaar bu Tayir quoi.
Tayir menn.
Tayir amoon na doom bu ñuy wax Gelwaar. Gelwaar boobu moo jur maamu kii muy Messi. Messi bi nekkoon Joal. Waaw, Messi bi nekkoon Joal moo jur ma yaay papaay femelle bu weex bi. Waaw, moo tax moom ñoom LCS moom dafa dëggu ci ñoom. Waaw.
Mais Tayir bi nekkoon ci Père Djibi Wade ngay wax.
Père Djibi Wade.
Macha Allah, kooku surtout Amadou Gaye la.
Macha Allah, yow xam nga xar bi kon.
Nekkoon xar bu doy waar.
Doy waar, waaw, mooy maamu femelle bu weex bi. Waaw, mooy.
Mais femelle bu am robe bu noir bee boobu aussi, fu mu bokk, yaayu maal bi?
Waaw, kii sët la ci Murit. Murit am na benn doomam bu nekkoon fii, benn doomu Murit bu nekkoon amokat ci Père Bio bu ñu doon wax Murit fils. Waaw, moo jur.
Murit benn, Murit doomu Junior. Murit bu Xaadim Seen jëloon champion Guédiawaye.
Moo jur papaay kii. Moo jur papaay kii.
Moo jur papaay femelle bi.
Waaw, ba pare femelle bi côté yaayam mu ngi bokk ci Gelawaar. Moom côté yaayam mu ngi bokk ci Gelawaar. Waaw, man xam nga sama Gelawaar man damaa neex. Gelawaar algoor bi quoi.
Mais beneen femelle bi nga exposé bi aussi bu am robe bi boobu aussi, fu mu bokk?
Waaw, moom la, moom laa lay wax ni moo, waaw, moo nekk noonu. Jeune mâle bi moom doomu mâle bi la. Doomu mâle bi la, mook añal, nu mu tuddati, femelle bu weex bi. Femelle bu weex bi kii mooy taawam. Parce que daaw bi muy ñëw foire moom mi ngi am 6 mois kii. Waaw, ren la ñëw àndaale doomam quoi. Waaw, mâle bi nag mi ngi ak yeneen doom kër ga quoi.
Actuellement nii mâle bi mu ngi ci ñaata mois?
Waaw, mi ngi dugg 20e mois moom. Mi ngi dugg 20e.
Xale bu ndaw la.
Bu ndaw, juddoogul sax.
Dafa mel ni ñëwoon na fi daaw.
Waaw, ñëwoon na daaw, nekk agneau. Nekk agneau daaw, mi ngi duggee 7 mois, 8 yi sax matagul woon, mais 8 lañ ko dugal rek ne 8 la am.
Mais est-ce que mën nga ñu rappel sa adresse dëgg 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 fu mu nekk?
Waaw, man maa ngi Amokat Daaru Minam, ginnaaw kër sëñ Moussa Basirou. Waaw, maa ngi foofu. Boo ñëwee bëgg ma jot, da ngay woote ci 77 066 67 53, wala nga woote ci numéro Tigo boobu ci bâche bi. Numéro bu bees la quoi, jàpp ko moo ko bu baax, mais boo ci woote numéro yi, ñaar numéro yi boo ci wootee rek di nga ma jot incha Allah.
Kon mun nañ jàpp ne actuellement nii ku ñëwoon sa kër tey dina fa fekk ay doomu mâle bi mu nekk xar yu doy waar. Est-ce que yor ngeen fa ay doomam yu jigéen ak ay doomam yu góor yi nga xam ne nii tey ku ci bëggoon di nga ci mën a jot?
Waaw, yor naa ci doomam bu góor boo xam ne bii nii sax dem na, bii moom bàyyi gars yi am na ñoo xam bañ ko gisee lañ.
Gars yi wata ñaamu nañ ko.
Waaw, wata ñaamu nañ ko. Naanee nañ ko café quoi. Mais am na beneen doomam bu góor boo xam ne mi ngi fa ak doomam bu jigéen. Mais doomam bu jigéen man ñi kii moom yu jigéen dama ko bëgg a téye quoi, xool ba ci kanam. Mais yu góor yi moom, waaw, pare naa pour génnee ko quoi, incha Allah, ku ci bëgg rek.
Mais ñu ngi lay remercier, di la bëgg ci yow, di kontaan ci yow, di la wax ne kii moom mun nañ ne moom mooy doonay All Black, parce que li nekkoon ci All Black yëpp a ngi ci moom. Daf ko jël ba jël ko ci robe bi. Mu ngi may fàttali All Black ba muy ñëw vraiment di jongante ànd ak ki nga xam ne nii moom mooy Galactique. Macha Allah, nekkoon xar bu doy waar. Image boobu rek la ma jox. Di ñaan Yàlla, Yàlla na barkeel.
Amin waaye, amin, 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 amin.
Di la wax lan ngay tëjee ci foire Lely bi.
Waaw, foire bi xanaa kontaan rek. Bëgg ci gars yi, kontaan ci exposants yi, di féliciter aussi membre Relais yi.
Organisation, secrétaire général, félicité ñëpp daal, parce que affaire jaar na yoon quoi, macha Allah.
Kon mbokk éleveurs yi, vraiment ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaan ci yéen, di leen bëggee, macha Allah. Lii lañ leen indi woon ci grand champion bi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla mu ngi fi exposé ay femelles yu doy waar, parce que ku ne yor na fi ay doomu junior, nga xool robb yi gis junior fini, mu indiwaat All Black mi nga xam ne ni aussi ku ko xam-xamee ko ci robb. Kon kii yaakaar naa ne moom képp ku bëgg robb bu noir, boo ñëwee ci géttam moom vraiment di nga am ay robb bu noir, parce que junior robb lay def, All Black ay robb lay def, macha Allah, wane na ko ci exposant bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, merci beaucoup.